Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di leen baalu àq, te ñaan Yàlla tam Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci njaboot gi, def ko ci Sénégal, def ko ci xol yi itam. Mu mel ne ci wàllu Sénégal, réew la moo xam ne wii yàgg nañoo taxaw di xeex lépp loo xam ne aju na ci wàllu aw ñoll, maanaam li ñuy wax drogue. Te it mu bari ci réew mi lool, waaye douane di ci def liggéey bu mucc ayib. Ba tax na douane bi nga xam ne moo féeteeg boori Kaolack def nañ liggéey bu am solo boo xam ne bii bu mat a bàyyi xel la, ndax 550 kilo, 550 kilogrammes yoo xam ni jàpp nañ ko ci drogue. Xam nga drogue sax xeetu yàmbaag la ca aju sax, bu doon foofu rek la ñu yem ñu ne ah kay, waaye la ca tegu dafa doy waar lool. Ndax benn berle oto bu mag lañ ko defoon ci benn Peugeot berline boo xam ne bii ca boori Kaffrine dàqante ne moom ci biir àll bi ba jàpp ko, waaye fekkaat nañ fa leneen. Lañ ca fa fekkaat nag moom la ñu tuddee Viagra. Viagra nag ay doom la yoo xam ne yii ñi nga xamee ne seen ngóora dafa xaw a woyof, ngeen baal ma ci kàddu gi, nga xam ne daal seen kàttan ci wàllu sëy xaw naa këfin. Viagra boobu nga xam ne daanaka américains yi yàgg nañ ko defar ak européens yi, moom lañ fekk ci biir Viagra ba nag la mu toll moom laay bëgg a wax nii, mi ngi toll ci 5000 boîtes, 5000 boîte Viagra. Ñu jàppale ko douane bu Kaolack def loolu le. Ñi ngi évaluer nag xool ba xam loolu buñ ko xaymaa ñaata la war a doon ci sunu xaalis, waaye lu mu gàtt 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 moom ay téeméeri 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 million lay doon moom. Ba tax na nag kooku jàpp nañ ko, maanaam jàpp nañ oto boobule fekk fa 5000 boîtes yu Viagra, 550 ak nangam ci ay kilogramme ci wàllu xeetu drogue, ak it yeneen produit yoo xam ne dafa jëm ci wàllu pharmacie, garab yi ñuy aayeeg yu demee noonu le. Loolu nag ñaare bu amee dañuy leen di signaler boole leen. Moo tax am na ci askan wi ñoo xam ne ñii bu ñu gisee yu mel noonu ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, dañ leen di signaler. Kon nag ñu ngi jaajëfal waa douane bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, Yàlla sàmm leen, ndax itam am réew la koy aar loola daf caa bokk. Benn audio laa koy def rek, xabaar yëpp ma dëxëñaale ko ci. Beneen bi ci des nag mooy démb rek ñu ngi koy wax ak docteur Boli ci wàllu feebar bi nga xam ne dafa feeñaat ci biir Sénégal te tàmbali nag di bëgg a jaaxal nit ñi. Ba waa kër jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram def riposte bi jàkkaarloo ak ñoom ngir daal dànk ak tawat joojule ngir arrêté ko. Ñi ngi woon ci boori Kidira ak Tambacounda, ndax foofu la yëf yi feeñe, muy fièvre jaune, moom la wolof di wax pays, te dafa gaaw faat nag bu la jàppee moom, surtout xale yi daf leen di gaaw a lor. Yëg na ne yokku na lool ci Sénégal, ndekete am na ci ñett ñu faatu, am na ci tamit ñu ni seet seenu yaram. Diggante Tambacounda rek la woon ak Kidira, léegi dem na ba Kédougou, jaar na tamit ba Saraya, dem na tamit ba Touba. Loolu lépp nag docteur yi nag ñu ngi taxaw temm daal ngir loolu ñu fexe rek ba freiné ko, ndax mbir la moo xam ne mii mu doy waar la. Ci loolu nag, ci bu dee ci Covid bi, maanaam Covid bi ak mbas mi, ñekk yi nga xam ne àddina bi yëpp wërngal kàpp, kenn ku nekk yaa ngi wut say ñekk moom. Waa Russie ñoom ñekk yi nga xam ne defar nañ ko, mu di réew mi nga xam ne ki ko jiite moo di Vladimir Poutine, te jamono yi sax ñoom ay problème lool ak seen opposant boobu nga xam ne moo di Navalny, nga xamee ne moom dañ koo jàpp sax fi mu toll nii ba tëj ko 3 at Yàlla ak genn wàll. Mooy kii ëpp opposant bi ëpp doole ci Russie, te àddina bi yëpp ne nañ ko bàyyi. Mu nekk nag lu doy waar. Russie googu nag ñoom nañu seen ñàkk woowule moom efficace na, baax na, téeméer bu nekk waxul 90 mais 91% la ñu wax ñoom. Nee nañ ku ñu ko ñàkk moom am nga 91% ne da nga wér ci Covid bi. Ñi naan 50%, ñi naan 60%, ñoom dem nañ ba ko xamala 90% waaye 91%. Kon loolu dal na xel lool ci Russie. Ñàkk yooyu nag ku ci jot rek incha allah, kon moom wala réew mu ci jot sa askan mën naa nekk ci jàmm. Kon nag li moo doon xabaar yi, du ñàkk incha allah fee ci kanam.